Salaam gars yi, ziar naa leen bu baax. Gars yi, gëj nañ def vidéo, mais nekkoon ci xat-xat yi ak affaire connexion bi, yeneen i bagage quoi, yéen a ma gën a xam. Képp koo xam ne daal yaa ngi soog a def suñuy vidéo, abonné te amee like vidéo. Mais gars yi, dama leen di indil benn waay yoo xam ne lan la wax ci manifestation bi nga xam ne waa Yewwi defoon nañ ko fële ci Kër Massar. Man fen bu gën a rëy fen boobu noonu mosuma kaa gis. Gaan boobu laa bëgg ñu dégg. Gaan, xaw ma tur bi exactement, mais ci waa APR la bokk. Léegi dañuy dem ñu seetaane ko, ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax. Mais nit day wax lu dul dëgg, taxawu xam ne li nga wax nii du dëgg. Yow ñi ngay waxal weddi la, ñoom tamit ñu xam ne li ngay wax du dëgg. Yow ngay insister quoi, te ñoom xam nañ ne li ngay wax du dëgg, wax nañ la ko. Ñoom ñu fa dëkk nee nañ loolu amu fa, yow nga ne loolu am na fa. Ngir lan? Ngir bëgg lan? Ngir bëgg lu neex Macky Sall. Gars yi, ñu dem déglu ci vidéo bi.
Bi ñu nekkee foofu di def seen manifestation Kër Massar boobu, bi manifestation ba tasee, rond point Kër Massar bu bees bi président defar, kenn jàllatu fa parce que dañuy saccagé yépp. Cette violence là de dëgg, ça pose problème. Leneen li ma bëggoon fàttali.
Loolu du diffusion de fausse nouvelle.
Je suis désolé.
Loolu kenn déggu ko fenn fenn fenn.
Bu la neex nga ne diffusion de fausse nouvelle. Je répète ce que j'ai dit.
Diffusion de fausse nouvelle.
J'ai dit que j'ai dit, je reprends ce que j'ai dit. Ma ne bi manifestation bi tase, violence ba am foofu dafa jéggi dayoo. Ba waa Kër Massar ñi dëkk ci suuf pomb nee nañu foofu Pastef du fa defati manifestation.
Journaliste Sénégal yëpp kenn déggul loolu.
Moom rek moo ko diffusion de fausse message su la neexee. Li ma ci bëggoon
Sénégal yëpp kenn déggul loolu.
Loolu man maa ko gis parce que man fa laa dëkk.
Aywa.
Leneen li ma ci bëggoon
Non, Kër Massar ak Pikine soriantoo na. Man Kër Massar laa dëkk, te jour boobu man tous les dimanches damay dem Kër Massar. Ba meeting bi jeexee laa doogay ñibbi. Te foofu laa jaar en toute quiétude. Fa li fa gënoon a remarqué, li fay gën a remarqué sax mooy présence su gendarme yi. Donc foofu nit dafa sax dul am sañ-sañ naan da ngay def dara.
Gis nga gis.
Jaajëf gars yi. Mais gars yi, nii ba kañ? Gars yi, nii lañ ko nar a jàppee ba kañ laa wax? Ñoom ñu fal leen pour defar réew mi quoi. Moom defaruñu di yàq. Ñoom pour ñoom dañuy defar quoi. Ñoom pour ñoom instant bii nii dañuy jéem a dox ci xelu gars yi quoi. Chaque jour daal nii quoi, ba nga gis sortie bu mujj bi gars yi mujj def nii police. Gars yi gis nañ vidéo yi, gars yi gis nañ lépp la gars yi gis. Mais lu ci jar génne di wax loo xam ne gars yi xam nañ ni mu demee quoi, xam nañ ni mu demee. Est-ce que comprendre ngeen bu baax a baax? Ñii dañ leen a liggéeyloo, mais Macky moo ñu tooñ quoi. Macky Sall moo ñu tooñ. Macky ñun ñoo ko fal quoi. Ñun faluñu fi benn ministre, faluñu fi benn waa joo xam ne ci Benno la bokk wala ci APR. Ñun Macky Sall lañ fal président, moom lañ liggéeyloo quoi. Mais pourquoi chaque jour muy fal ñoo xam ne ay ministre, muy fal ñoo xam ne chaque jour dañuy wax loo xam ne amul quoi? Te ñun ak ñoom ñoo bokk terrain bi, ñooy wàccandoo ci terrain bi, xam li xew ci dëkk bi. Dañuy gisandoo benn affaire quoi mu xew. Ñoom buñ demee niñ koy waxee du bokk ak affaire bi li nga xam ne noonu la amee. Soo manif 3 jours yi gis ngeen li xew ci dëkk bi. Mame Mbaye Niang bi mu génnee lan la wax? Mame Mbaye Niang nee na dara xewul ci dëkk bi quoi. Moom nee na dara xewul ci dëkk bi. Nee na ay benn groupe bu bandi bu ndaw ñoo génne affaire yooyu noonu di yàq. Nga dégg ministre bi leen lan la wax? Mu ne gendarme, police dañ fi nekk pour aar Sénégalais yi, di aar ndaw ñi, di aar peuple bi. Ñoom xanaa ñoom peuple ba ñuy gis ak ñun peuple bi ñuy gis bokkul xanaa. Est-ce que xam ngeen ban peuple la ñuy gis ñun? Peuple Sénégal la ñuy gis quoi, ñi nga xam ne ñooy génn di manifester, homme de tenue di leen sànni ay grenades lacrymogènes. Ñun peuple boobu la ñuy gis, mais gisuñu beneen peuple quoi. Te peuple boobu noonu, mais moom boobu noonu moo existe fii nii Sénégal. Fekkee ñoom dañuy gis beneen peuple bu bokkul ak peuple Sénégal, la ñu wax quoi, ñu mën a xam. Ndax peuple bi nga xam ne ñoom nee nañ peuple bi la ñuy défendre, peuple boobu noonu ñoo génn jàkkaarloog ñoom. Te nee nañ peuple bi génn ñu quoi. Xoolal loolu rek. Am na benn vidéo Antoine Diome bi ma gis sànq nii, nee na booy bi nga xam ne moom la homme de tenue téewoon ci kanam noonu, leerul quoi, leerul. Gars yi wax mu ne leeru leen quoi, ndax dañ ko doon protéger, ndax dañ ko doon sacrifier. Nee nañ gars yi wax yëpp dara leeru leen si. Ñun gis nañ action bi, gis nañ action bi. Fekkoon na booy bi dañ ko doon protéger, ci ginnaaw lañ koy teg, duñ ko teg ci kanam fi xeer yi di jege. Comprendre ngeen? Koy protéger ngay xanaa lii ñëw, danger bi moo ngi ci kanam di ñëw si yow, nga koy protéger, nga teg ko ci kanam quoi, mu jàkkaarloog danger bi quoi, pour danger bi bu ñëwee dal ci kawam. Kuy protéger nit kay xanaa ci ginnaaw la la war a féete.
Di ñëw daal si yow. Man loolu laa si xam quoi. Ñu ñëw wax ci nervi yi, gars yi tamit wax nañ ci nervi yi quoi. Gars yi nee nañ nervi amul. Tey Sénégal, Sénégal moo neex de, billaay wallaay. Gars yi nee nañ nervi amul quoi. Nee nañ ay bandi ñoo am, nervi amul. Nee nañ nervi yooyu noonu doon yéeg ci oto policier ak 4x4 yu weex yi, nee nañ ñoom. Merci Baye Assane Mesere. Waaw Assane, kontaan naa si yow trop. Seetaan naa sànq sa benn vidéo, nga ne gars yooyu noonu xam naa dañoo takk gàllaaj boo xam ne buñ toogee si biir policier yi, policier yi duñ leen gis. Moo tax xam naa policier yi gisuñu leen quoi, mais buñ leen gisoon jàpp leen. Ba Assane wax bopp la am quoi, boo xam dégg-dégg na laaj. Comme que police moo ngi wër bandi yooyu noonu, te bandi yooyu noonu ci police ñoom ñoo toogoon quoi si oto bi, te ñoom gisuñu ko, ñoom dañoo takkoon gàllaaj kon xanaa. Merci Baye Assane, kontaan nañ ci yow trop, ñoo ngi lay topp ci analyse yu am solo yi ngay def. Mais gars yi, Sénégal daal ngi nii, Sénégal daal instant bi nii man gëm naa ne politique bu bees bi nga xam ne moo am léegi si dëkk bi, naafeq yëpp ay feeñ, nit fenkat yëpp ay feeñ, nit dëgg yëpp ay feeñ. Instant bi nii ay affaire lu njuuj njaaj jeex na quoi, jeex na. Nit dëgg yëpp ay feeñ, commencé nañoo feeñ benn par benn quoi. Instant bi moom politique bu bees bi nga xam ne gis nañ ko ci dëkk bi moom changé na affaire yi complètement. Police, man bi ma juddoo ba léegi nii maa ngi soog a gis police def conférence de presse. Mu juddoo ba léegi nii maa ngi koy soog a gis. Man am naa droit, man wax li nga xam ne police wax na ko man doyuma. Am naa droit boobu xanaa, am naa droit boobu quoi. Wax jooju noonu doyuma, ndax li ma gis ak li nga xam ne loolu la ñu wax dafa wute quoi. Lépp Sénégal yëpp gis naa benn député boo xam ne France la nekk sax, wax na lépp, yaa ngi koy partage bu nekk. Waaw, dëkk bi nag dafa nekk benn dëkk boo xam ne naafeq yi dañ fi bëri, dañ fi bëri quoi. Naafeq yi ñoo fi bëri. Gars yi dañu waxante dëgg, mais far am na quoi. Yow boo faree ak Macky Sall, waxal dëgg, du la wàññi dara, bu la yokkul billaay du la wàññi dara. Yow àndal ak Ousmane Sonko, waxal dëgg, da lay yokk mais du la wàññi quoi. Pour lan politique? Su fekkee yow daal politique ngay def quoi, il faut nga fen quoi, ngay soog a xam ne yow yaa ngi politique. Politique du fen, ngir Yàlla dimbali leen suñu njiit yi. Politique du fen, war ngeen xam ne politique du fen. Gars yi daal nee na politique ci la dàq fen wala dàq politique. Non, loolu la ñu gëm la woon quoi avant. Suñu maam yi xamuñu woon dara, ngeen jégal ma quoi. Am na loo xam ne suñu maam yi xamuñu ko woon, wutal na ak suñu jamono tey jii nii. Nit day toog ak yow sax di wax loo xam ne dëgg, yow nga jàkkaarloo moom xam ne kii lu mu wax du dëgg, nga bàyyi ko si biir, wala nga jàkkaarloo moom ne ko yow li nga wax du dëgg. Affaire bi moo changé quoi. Man daal kontaan naa ci booy ci politique bu bees bi nga xam ne ñoo ngi koy def. Nit day taxaw wax léegi léegi nii, benn booy bu ndaw ñëw beddi ko, teg fa lu leer, indi ay preuve teg. Fii kenn tanewul kenn ci réseau yi, ñun ñëpp a yem ci réseaux sociaux yi. Lépp lépp la ñuy gis, lépp la ñuy gis. Xanaa kay, mais Macky Sall, ñoo ngi lay ñaan ngir Yàlla, ñoo ngi lay ñaan ngir Yàlla ngay jéggale di jéllale, ndax loolu tamit lu am solo la. Am na sa benn vidéo bi ma doon seetaan benn jour, nee nga yow bu fekkul woon ne da ngay jéggale di jéllale, mbir mi mënoon naa gën a ñaaw quoi. Doo nangu ñu lay saaga, doo nangu ñu lay xas, mais da nga war a xam ne yaay président, ñu ñoo la jiital quoi. Sañ nañ laa critiquer, sañ nañ nga def loo xam ne ñun gisee wuñu noonu, ñun ñu taxaw ne la Macky Sall kat li nga def dugg na fii, génn na fii, ndax yow yaay suñu président. Suñ la ko waxul kan lañ ko wax? Ñun la yow la ñu fal, faluñ fi keneen, yow la ñu fal. Kon sañ nañ loolu, nga may ñu loolu noonu ngir Yàlla rek. Mais jaajëf gars yi, ba ci beneen vidéo. Vidéo bi xam naa fii lañ ko yemale. Képp koo xam ne daal yaa ngi soog a dal suñuy vidéo, abonné nga, aimé vidéo bi, nga partagé, like, xaar leen ci yeneen vidéo. Jaajëf gars yi.